Asalaamaaleykum mbokk auditeurs yi, ni ñu ko baaxoo def ay bés bu ne bu waxtu jotee, di leen dégtal seen émission bi leen seen rajo Sud FM jagleel di Kaaraange Yoon. Ñu koy def ci yow Matar Diop, révolutionnaire, di syndicaliste, président national Union Booloo Jubbanti Transport. Moom sax la ñuy bàyyi mu nuyoog mbokk auditeurs yi, dalal leen, ñu door ñëw ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla Seex Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal tam ànd ko wér. Di ñaanal nag xalifa général yi Sénégal yi yëpp, Yàlla defal leen jàmm, ñu ànd ko wér, te seen ñaan yi Yàlla sutti ko ci réew mi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu nag suñu mbokki transporteurs yi ak suñu mbokki chauffeurs yi, di leen soñ ci seen émission bi ñu tuddee Kaaraange Yoon. Kaaraange Yoon émission la boo xam dafa laaj su waxtu wi jotee ñu jël rajo bi taaj ko ci digg ëtt bi, woo njaboot gi ñu déglu ko, ndax émission bi dina jëriñ koy xëcc, dina jëriñ kuy puus, dina jëriñ kuy dawal, te képp ku ko déglu di nga ci gis sa bopp. Loolu moo tax si di jagleel ko askan wi.
Jërëjëf Matar. Matar, xam nga ne ñu ngi ci àjjuma bi nga xam ne moo mujje ci 2020, ne àjjuma bi ñuy dëgmal dafay tombeek benn fan ci weeru janvier 2021. 2020 nag dafa nekk yëngu-yëngu yoo xam ne am na, jafe na lool ci lépp loo xam ne jëm na ci transport, ndax dafa am gan koo xam ne daf ñu gane si te nekk loo xam ne jaaxal nañu lool, ba pare yàq liggéey koo xam ne képp koo xam ne Sénégal, rawat na ñi nga xam ne ñoo ci transport bi. Di fàttali rek ne feebar boobu 9 wala jëm 10 weer mi ngi fi, wàññeeku na dem dellusiwaat, waaye liggéey boo xam ne 3 weer wala jàpp 4 yoo xam ne sonal na transport, ne liggéey boo xam ne taxaw na, demul ak dikkunu. Te def naa transport bu fekkente ne amul, def naa ne ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey wala ñi nga xam ne ñoo borom oto yi duñu encaissé, donc mu nekk woon lool lool ñi nga xam ne ci transport. Waane tamit terewul li ci des góorgóor nañ ci liggéey ci, ba ñuy faral di wax ne ñaaw a gën dee. Metti woon na, mais quand même ñu ngi góorgóorlu. Mu nekk ci yenn transporteurs yi, mu nekk tam ci état bi, mu nekk ci yeneen gox yoo xam ñu ngi liggéey mu jëm ci transport. Am na loo xam def naa ku ñuy def tak benn bilan, du bilan officiel, mais bilan boo xam ne jug na ci ñëw ci li ñu doon yaakaar ci liggéey bi nga xam def nañ ko ci 2020 bi. Am na ay réalisation xam am na ci yenn domaine ci liggéey bi nga xam, mais dama bëggoon balaa may tàmbal ci loolu, parce que dafa am ñoo xam ne dañu accompagner ci 2020 ak yeneen at yi, jaajëfal leen, defal leen mention spéciale, ñoo xam ne ay kilifa lañu, ñoo xam tamit ay auditeurs lañu, jox participation ci émission bi Kaaraange Yoon, rehausser niveau bi, parce que tamit loolu am solo la. Bu ñuy commencé di gërëm docteur Thierno Birahim Aw bu CETUD ci disponibilité am aussi, ak Cheikh Oumar Gueye di directeur des transports routiers, jàppale bi ak tax teewaay bi nga xam ne am nañ ko, lépp loo xam ne jëm na ci transport wala mu jëm ci émission bi, ne fépp fu nekk dañuy toog di ko déglu ba pare ci jox seen xalaat, ba amee loo xam ne jubbanti jubul, ñu jubbanti ñu, bu fekkente ne am na loo xam ne dañu ko war a confirmer tam ñu def ko. Ku ci mel tam Babacar Senghor, directeur régional bu AGEROUTE Dakar, kooku tam tak disponibilité am ak lépp loo xam ne am na laaj yoo xam ne dañ ko laaj wala mu ñëw ci rajo bi wax ko tamit, dina ñëw taxaw wax ko. Xulta Njaay bi nekk ca Thiès, moom mi nga xam ne mooy directeur régional Diourbel Thiès, nga xam ne moom tamit liggéey na ci ak moom lu bëri bëri ak ci taxawaayam. Ki nga xam ne moom la ñu invité woon aljuma bii ñu génn mi Mouhamadou Camara, moom tam di directeur des routes aussi tamit ñu ngi koy defal mention spéciale. Docteur Matar Faye di directeur bu exécutif bu la nouvelle prévention routière, ak taxawaayam tamit. Du ñu fàtte sunu professeur Boy Diaw ak taxawaayam ak chaque fois li nga xam ne moom lay dundee émission bi. Malick Sall ba nekk ci Italie, moom tamit ak taxawaayam. Mamadou Diop ci Italie aussi. Alassane Ndoye, mais syndicaliste, nekk tamit honorable député, ak lieutenant Malick Niang ci seen taxawaay. Am na ñu ma fàtte nag, mais rek Mor Sorang ak ñeneen ñoo xam ne aussi tamit dinañ participer ci émission, même bu fekkente ne dugguñu direct.
Ak président Ndongo Fall.
Ak président Ndongo Fall, surtout vice président Ndongo Fall, moom mi nga xam ne moo nekk AFTU, ak Mbaye Amar. Ñoom ñëpp defe naa bu ñuy tudd duñ fi jóge, mais bu ñu tuddee ñi rek tudd nañ ñeneen ñëpp. Dafa am ñoo xam ne dañuy bokk ci émission bi dugg, am ñoo xam ne bu dul émission bi, hors antenne dañuy taxaw wax ak yow, wax loo xam ne day rafetal tamit. Loolu lu ñàkk tam ñu wax ko, jaajëfal leen, xamal ne vraiment li ñuy defal yëg nañ ko, te vraiment tamit ñu koy wax ci turu suñu tur, di ko wax tamit ci turu mbokku auditeurs yi. Mais tey dama bëggoon ñu ñëw parce que am na réalisation xam def nañ ko, am na ñu yaakaar lu ci mel ni BRT bi, muy bus rapide transit, liggéey bi commencé na. Am na ñoo xam ne sax ñi ngi leen jël, def naa ne ñi nekk Dakar gis nañ ko, mu nekk réalisation boo xam ne def nañ ko ci année 2020 bi. Bëggoon ci xam tamit seen xalaat, mais aussi xalaatu mbokk auditeurs yi ci loolu.
Du ñàkk aussi tam ñu am ci waxtaan boo xam ne dinañ ci am ak docteur Thierno Am wala équipe am, jëm waxtaan tam pour gën a leeral ñu xam ci li muy demee. Pont yi ak autopont, am na 13 yoo xam ne liggéey nañ ko, tàmbali nañ ko depuis daaw sax, mais am na yoo xam ne ñu koy def te def naa ne ku jaar Bourguiba gis liggéey bi nga xam ne moom def cité réseau, gis tamit ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba angle ak Bourguiba, gis nañ ci liggéey boobu. Di bërki démb rek ubbi nañu autopont bi nga xam ne moo nekk Saint-Lazare, gis jëkkoon nañu ubbi bi nga xam ne moo nekkoon aussi ci kër góor gi. Je pense que loolu c'est des réalisations. Bu fekkente ne ñu ara augmenté la wala am na loo xam ne tamit am na lu ci dëng, mën nañ ko waxtaan wala mbokk auditeurs yi dimbale ci ñoom, parce que tamit lépp lu ñu ci mën a wax, ñoom autorités yi la ñuy dimbale pour ñu jëm rectifier. Embouteillage yu Dakar sonal nañu. Je pense que war nañu mën a xam peut-être que travaux yi raison la moo tax mu xaw a, mais am na tamit d'autres raisons peut-être yoo xam ne auditeurs yi wala Matar diñ ci ñëw léegi pour gën ko leeral. Contrôle routier am na ay jafe-jafe. Chaque fois ma dégg Matar di jàppante kii ak yooyu, gendarme bi def na ma lii, police bi def na ma lii. C'est une occasion aussi pour am na loo xam ne lu bees la, dama ci bëgg a def spécial, parce que pour paiement amende yeeg yooyu am na benn taxawaay bu bees boo xam ne am na, te dama bëgg nag am ci wax pàcc bu yaatu boo xam ne dañ ci mën waxtaan ak autorités yi nga xam ne def nañ loolu, xam ne dañuy bëgg a def comme Europe, même on fait plus même que li am Europe, parce que tamit Europe ci poste ngay fayee, fii dafa am benn cabine boo xam da ngay ñëw rek fay, mu delloo la say këyit ak lépp. Donc mi ngi nekk daf naan ñi nga xam ne dañ doxantu booru police centrale dinañ gis li nga xam ne moo fa nekk, mais dinañ jokkoo même bu fekkente ne mën nañ am ñi nga xam ne moo nekk ministère des finances, waa trésor wala waa police centrale, ku ci mel ni lieutenant Malick Niang, nga xam ne ñoom tamit ñu jox ñu ci ay leeral. Dañ waxtaan ci état des routes ci Dakar ak ci région yi. Bu fekkente ne mën na ci wax rapidement rek lañ ci mën a wax, parce que bilan bu ndaw la ñuy def, di ma dimbali tamit mbokku auditeurs yi ak autorités yi ak comportement des chauffeurs. Accident yi bëri na, lan la ci taxawaayu chauffeurs yi ak lan loo xam ne tamit tali moo ko bind ak moo ko indi, mën na ci waxtaan. Tarif autoroute à péage am na, wax nañ ci keroog sax bi nga xam ne laal ci ministre bi ba mu waxee ne ku mën a ku mën jàll, ku mënul jàll dem ci national bi aussi. Wax nañ ci loolu, mais tamit dafa am na collectif boo xam ne da doon liggéey loolu pour ñu wàññi ko, mais am na avancé boo xam ne am na ci, parce que am na lu ñu doon jooy mais éclairage yi, te gis nañ ne éclairage yi commencé na tàkk. Def naa ne bu wëtewul tamit am na côté boo xam ne ñu am yaakaar ne dina yokku. Ñu ñëw tamit ci visite technique yi. Visite technique yi, prise de rendez-vous yi amoon na problème, nit ñi dañ leen jox rendez-vous. Am na loo xam ne ministre bi defoon na ko, proroger affaire bi jusqu'au 31 décembre. 31 décembre, c'est le jeudi. Donc bu fekkente njëkk nan taxawaay la ñuy taxaw, ndax lan disposition la ñuy jël? Je pense que loolu mën na ci waxtaan brosque rapidement, après ubbi antenne bi, mbokk auditeurs yi jox ñu seen xalaat. Di excuser aussi parce que am na ñu bëri ñoo xam ne owoon nañ ma après émission bi nga xam ne mën na def Mouhamadou Camara, bëggoon participer. Malheureusement nag aussi boo invité da nga koy bàyyi mu wax li nga xam ne moom moo nekk la ba nga jàpp. Beneen yoon nag ñu owaat ko mu ñëw toog. Bu ñëwee rek dañ ñëw nuyoo rek, ñu jox auditeurs yi ñu wax. Donc Mouhamadou Camara promettre na dinañ dellu si Mouhamadou Camara. Donc finalement di ñaan ñu jéggal ñu, di leen jéggalu rek, xëy na aussi tamit période du fête la quoi. Ñu ngi lay bàyyi, Matar.
Waaw, jërëjëf Congaan. Bi nga waxee fin d'année lañ dugg. Kon fidèles auditeurs yi nga xam ne ñoom dañuy bàyyi seen xel ci ñun, war nañ leen sant bu baax ndax amee nañ leen gërëm. Gërëm it ñiy dugg ci serveur bi. Ndax serveur dafa metti ba noppi, intéressé wu bu leen émission bi intéressé moo tax ñuy jaar serveur bi di fay xaalis bu toll noonu di ci dugg di participer, te seen participation bu jëm ci biir réew mi. Comme ñooñu mën naa ne ñooñu ay citoyen lañ, ñu bëgg seen réew lañ, vraiment ay patriotes. Boo ko dee wut ci ñooñu ngay jawal. Tudd nga ci Boy Jaw ñoom ak ku mel ni Ndiaye boobu, sa copain Ndiaye bi nekk Yëmbal.
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye Waaw, ainsi de suite, ñi ak ñu bari ñi nga xam ne Ibra Ndiaye Pikine ginnaaw la, gars yu bari di dugg, di intervenir ci émission bi.
moom tamit waaw. Comme commandant Bagou Diarra.
Commandant Diagouraga bi nekk HLM. Gis nga moom ay conseils lay joxe. Chaque jour balaa émission bi commencé dañuy woow di joxe ay conseils. Nga gis tey ki woote transporteur boobu di Alaaji Mbay Sall transporteur, chaque vendredi man dina ma oo jox ma ay conseillers bala may ñëw ci rajo bi. Te du ko manqué. Te dégg nga mu ni xadara laay nekk, mais du ma mën a damay def le tout pour bañ a manqué émission bi, te damay dem xadara ci àjjuma ji ndax dafay daje xadara bi. Ku mel ni Abdourahmane Loum, Alaaji Gëwoon Njaay, amul émission boo nga xam dinaa ko def te woowu ma bala may yegg wax ma.
Matar, boo naree lim ñi Waaw, d'accord, ñëpp rek, waaw, d'accord, parce que tamit waaw, c'était boo naree di ku nekk nga lim ko finalement tam émission bi la jël.
Bu ma ko lim yëpp parce que dafa bari. Loolu émission bi de noonu la jël temps bi yëpp ak émission bi. Kon noo ngi leen si jaajëfal ñoom ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal atum jàmm, at mu neex. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Feebar bii nga xam ne moo indi tiitaange ci àdduna bi, ndax du Sénégal, ci àdduna bi, yàlla na ko fi Yàlla dàq.
Foofu naa fa dog nag aussi di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk transport ak ñi nga xam ne ñoo dugg ci oto yi, nañu jàpp mesure barrière yi nga xam moo fi nekkoon, nañ ko jàpp ba léegi, parce que feebar bi faw bu mu law.
Li nga xam ne moo def distanciation physique bi, nañ ko def, nañu takk seen masque durant tout le trajet. Bu ñu génne gare routière rek, tij ko, wàcc ba gis policier rek, su ko nañ day takk masque bi trajet bi ba wàcc, parce que dañuy protéger seen bopp ba pare protéger ñi nga xam ne àndal. Gel bi tamit nañ koy faral di laal, def ko seen poche di ko laal, ak bu ñu yeggee tamit ñuy raxas seen loxo balaa ñuy def leen ak leen. Je pense que loolu tam c'est important et c'est un message boo xam ne waroon nañ ko mën lancer pour mbokk auditeurs yi xam ne feebar baa ngi ba léegi.
Waaw, loolu dañ la ci santaal yow, gërëm la. Ndax képp ku la ne sangul sab taar la bëgg. Te da ngeen bëgg doomu aadama yi mucc, yaakaar na moo tax coono bii di am. Ndax benn nit bu dee rek ëpp na. Waxuma nag semaine bii passé ñu lim juróom benn yoo xam ne feebar bi moo leen fi jëlee. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñi tëdd, Yàlla leen Yàlla yëkkati ci jàmm, dellu seen njaboot. Ndax feebar noonu la, bu la xasee dal sab liggéey jeex na, say activité yëpp.
Waaw, non, yan parenthèse la woon, ñëwal ci li nga xam ne moom la ñu wax rapidement, après ñu dem kii so ñu ubbi kii bi.
Ban lii bari na.
Waaw, mais fu la neex dugal.
ci bëgg ñoo bëgg ñu Ci parce que man fi ma jëkk a commencé, da nga wax léegi ci autopont yi, man foofu laay laal. Autopont yi dama ci kontaan ci départ bi, gis liggéey bi vraiment nit mënu ci am te la lii rafetlu ma ko. Dañuy ñaan Yàlla mu yokku, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Gërëmaat sa auditeur bi nga invité ajuma bi passé, parce que askan wi yëpp nee nañ wax na ba jeexal, tuddul lu fi nekkoon. Ñoom liñ def la wax. Te loolu lañ soxla ci ñoom ñi fiy toog di ay kilifa, ñu indi ñoom li ñu def. At mi nag ñi nga xam ne moom lañ jógee ci transport, transport moom at mi jafe-jafe kese la ci am, amuñ satisfaction. 12 mois transport amu ci satisfaction. Bu dee taxi tey la gën a sonn, bu dee bus tey la gën a sonn, bu dee njaga njaay tey la gën a sonn, bu dee camion tey la gën a sonn. Xaw ma ko am na fly, mais transport moom amu ko. Te seen coono boobu amul dara lu leen ko teggil. Waaye denc sant nag président de la République ci at moomu, parce que lu bon bon moom xam na ni ñii moo leen yilif te ay coono am na ci seen kaw, mu débloqué lu toll ni 1000 milliards ni nañ ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci secteur yooyu. Ñu débloqué ko, génne ko, dugal ko ci secteur yu bari, mu law ci secteur yu de bari, sauf transport, des lu bari loo nga xam ni moom kenn laalu ko ci. Kon ñoo ngi koy gërëm bu baax, waaye nag xam ne nag transport bi moom ñi ci ëpp jotuñu seen wàll ci loolu, te waxoon na ne ci ñëpp jot. Tànn nañ nag ay nit jox leen, waaye ñi ci ëpp jotuñu seen wàll.
Te loolu mën leen ko teg de côté, kon ne liggéey rek comme que fi mu nekk li am solo mooy
Mënuñu ko teg de côté parce que alalu réew mi la. Dërëmu congaan lañ dagg bu Matar Diop, bu Alioune Badara Socé ak keneen ak jaaykatu gerte ak caaf bi, moom lañ dagg yóbbu ko mu nekk ci budget Sénégal, ñu débloqué ko ci budget Sénégal muy 1000 milliards, ñu jaarale ko trésor public war koo séddale. Xaalis boobu dañ ko war a jox ñi ko moom, mu ëgsi ci ñoom.
Waaw, mais yegg siwul ci yoon te di ma dégg bu fekkente ne defoon nañ partage bi, distribution bi, nombre de ñi nga xam ne dañ ci amoon ak montant bi, ku nekk dañ ci am 6000 wala 7000 nga ci am.
Loo ci mën a am.
Est-ce que jar na tamit 6 weer yi ba léegi ñu xëccu ci loolu, te fu nekk ni ubbil nañ la te war nga mën liggéey, te def liggéey bi di ci am lu ëpp loolu?
Loo ci mën a am Demeewul ñoonu ñu la ko wax. Sept places yi ci àll bi jot nañ ko ne deux cent et quelques mille. Njaga Njaay yi ne fii jot nañ ko ne deux cent et quelques mille. Tata yi liñ jot ëpp na loolu. Taxi lañ éliminé complètement, minicar yi sax jot nañ. Taxi moo nekk 28 439, soo ko boole woon minicar tollu ni tata tollu ni.
Mais taxi nga doon liggéey quand même.
De liggéeyuñu, dañoo tëj aéroport bi la ñu wax.
Non.
May ma yegg.
Taxi urbain laa wax. Taxi urbain ñi ngi doon liggéey ci kii bi.
Ñetti client lañ doon liggéey yëpp lañ leen may permettre pour ñu yeb ko. Couvre-feu la àndal, nit ñi mënuñu woon liggéey jamono jooju. Parce que couvre-feu jant bi dafay gaaw a so.
Bu fekkee dañuy wax xëy na war nga doon jot, mais dañuy doon def ne buñ ne deux wala trois personnes fi nga waroon fay 500, 1000 francs nga fay fay. Loolu pratiquement compensé nañ ko.
Loolu nit ñee ko wax rek, mais gañewuñ ci dara.
Mais non, dañ ko gis, du loo xam ne dama ko inventé, dama gis ñoo xam ne loolu lañ def.
Gis ak dund du benn, man dama koo dund.
Waaw, d'accord, mais quand même.
Gañewuñ dara. Aéroport nag dañ koo tëj moom.
Mais ñoom jot nañu.
Ba ñu ko tëjee, fayal nañ leen ko ku ci nekk 3 mois.
3 mois de traite.
De traite. Te bañ ko tëjee, dañoo daw fekk si oto yooyu nga wax ci biir dëkk bi, ànd ak ñoom di daw. Kon ñoom waruñu leen fayal 3 mois bàyyi yeneen oto yi ci biir dëkk bi, parce que ñoom ñoo ma ànd di daw. Te ministre Omar Youm avant mu fi jóge firnde na loolu ci kanam DTR, wax ma ni bu leen ma wax ni yooyu dawuñu woon, maa ngi leen doon gis, man ci dëkk bi laa doon dox. Ñoom ñi ngi doon daw, ñoom taxi aéroport yooyu ci biir Dakar. Te am na effectivement, am na, ndax ñoom ñoo ma nekk. Kon nag deux poids deux mesures mënul am. Nañ jox taxi yi seen xaalis. Loolu moom naa ko soññee, te fu ma toll dinaa ko wax, nañ leen jox seen xaalis, ci lañ bokk.
Yéen itam doxalu leen yoon.
Non, yoon la, yoon mi mooy. Yoon mi mooy laaj nañ leen
Xam nga tamit xam nga booy laajte yoon bañ neexee exactement ne la oto ñaari nit a ci nekk, kenn ci kanam, kenn ñaar ci ginnaaw, mu ñett.
Waaw.
Loolu pour ngeen, mais fi nga daan fayee ko 100, 200 ngay fay nii, te nit ñi amuñu woon pexe, dañ ko doon jël dem. Ba pare ngeen jël ko ba pare ne léegi dañuy xaar état bi jox ñu.
Loolu par heure la woon, congaan. Dama lay wax rek, yow doo dundoo heure bi. Par heure la woon. Bu ñu demee ba heure couvre-feu bi di jot, clients yi dañ doon nangoo fay loolu pour bañ ñu jàpp leen ci àll bi. Moo tax ñu ko doon fay pour daw génn Dakar. Oto yëpp bëgg a génn doo, loolu moo yor circulation bi. Loolu day am ba na ngeen si fii ne fu 18 jotee, boo demee Colobane, taxi bi lañ la daan yóbboo Pikine ak Guédiawaye, duñ la ko yóbboo ak Tëngéej, day bouger, oto yi duñ nangoo dem. Loolu moo indi jafe-jafe boobu. Nañ ko sakk rek te ñu génne xaalis boobu jox ko taximaan yi, dañ ciy am seen wàll. Amul nag, defal micro trottoir, benn taxi boo nga xam ne bokku AIBD bu jot benn franc ci xaalis boobu amut. Te ñoom dañoo tànn ay nit ci biir urbain bi, woo ay kilifa, jox leen ab xaalis, ni leen jox leen ko seen oto yooyu.
Dégg la, dégg la, ñëwal ci benn point. 6200 yooyu wala 900 yooyu ngeen di ko yu at boo leen ko liggéeyoon am lu plus.
Ku la wax loolu wax ëpp na ko. Li ñu la wax noonu demee wu ni. Ñooñu mënuñu ko mental ci loolu. Nañu génne xaalis jox ko taximaan, ñoo ko moom.
Waa léegi ñëw ci benn point, parce que point itam bëri na, am na loo xam ne dégg du loolu rek moo fi nekk pour kii.
Waaw.
Wax nga ci auto point yi, wax nga léegi ci li nga xam ne moo nekk ci Covid bi, ne sonn nga, Sénégal yëpp sonn. Am na ñoo xam ne jox nañ leen, te yéen dañ jox population par joxaal leen. Parce que nag quoi qu'il en soit, bu fekkente ne am nga kër, jot nga ceeb, jox nga suukar, jox nga diwlin, loolu bokkul ak li nga xam ne moom la ñu waroon jox yéen pour liggéey bi. Mais ba tey ñu tëb ci loolu dem ci beneen, ñëw ci embouteillage yi wala ñëw ci contrôle routier bi door a ñëw.
Waaw, xam nga embouteillage bi moom Sénégal yëpp koy dund. Yow toog nga fii semaine bii passé ni defe naa ni dem nañ ci perte la 108 milliards. Man la kon yokk ko ba def ko 216 milliards. Parce que fii ma toog di wax ak yow tey la embouteillage bi gën a metti. Te it li ma gis du solution. Embouteillage, il faut nga woo.
Xam nga yaa ngi waxat rafetlu léegi au point et auto point yi.
Waaw.
Ne gis nga boobu sànq ñi ngi defee tout ça te kenn du toji nen, te de kenn du omelette te doo toj nen. Xëy na dina jafe. Est-ce que du loolu mu indi embouteillage bi? Parce que tamit dafa tëjoon nañu Yoff, tëj nañu Saint-Lazare, tëjoon nañ, tëj nañ ko fii, te am na yeneen yoo xam ne ñu koy tëj parce que grand yo xaar yàlla war nañ ko tëjji. War nañ ko tëj.
Bañ ko tëjee Yoff, nit ñaa ngi doon dem. Ay raccourci lañ def pour nit ñi mën cee Non, du difficilement, c'est facilement lañ doon dem parce que oto yi du ñu woon daje, par benn sens la.
Mais non, mais ñu ngi doon dem, mais difficilement.
Kon ñu ngi doon dem, loolu andi ko. Problème bi mooy li nga bokk ak nit ñi, da nga koy waxtaanee ak ñi nga ko bokkal. Embouteillage bi, il faut nga waxtaanee ko ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu, ñu mën la ci wax seen xalaat. Embouteillage bi, yow da yow yaa wax fii ni ñoom toujours li ma gis dañuy toxal problème yóbbu ko ci problème. Heure bu fee amee problème rek, bu ñu ko dindee ba noppi dafa nit la, loolu day toxuwaat feneen. Kon solution war na am. Toxal problème yóbbu ko ci problème. Kon solution.
Yow loo xalaat?
Dafa bu ñu woowee acteurs yi, dañ leen wax ñun liñ ci xalaat, mais ñun boole wuñu ci loolu.
Yaa ngi wax tu ne xoolal bu ñu mel ni tey ñu ngi la oo, ñu ngi lay déglu. Yow lan mooy ci sa xalaat? Doo xaar bañ oo la pour nga wax la ko.
Non, xam nga man congaan kàddu googu toujours dama koy contesté ni nañ ne wax ko ci rajo bi, ñoom mën na am dégguñu ko, wala buñ ko déggee nuñ ko jëfee. Buñ ñu fekkoon jotaay ba fañ koy jëfee, parce que looy def ngir man te boolewuma ci, da nga ko def contre.
Ñan nga bëgg a waxal? Bu fekkente ne Cheikh Omar Gueye la, chaque fois bu fekkee ne am na possibilité déglu émission mi ngi koy déglu, donc boo waxee mu dégg ko. Bu dee docteur Thierno Aw, tey rek ci bëccëg nee na ma chaque instant mi ngi koy déglu, mais émission bi day déglu. Donc autorité yi ñu ngi déglu. Ñan nga mën a waxal ba ñu recevoir la wala nga wax leen ko?
Waaw, mais circulation bi ñaar ñooñu rek sequñu ko.
Waaw, mais ba tey ñooñu mën nañ la déglu sax ñu Matar. Mënoo xaar ba ñu oon nga te fi mu nekk nii da nga toog pour wax la au moins.
Waaw, xam nga da ngaa am kàddu goo tudd léegi, da nga ne am na dogal yu bees yoo nga xam ne ñëw na ci affaire paiement wu kii oto yi. Pour kuy fayati rek dutoo fayee ci bureau ba, da ngay fay ji trésor wala machine ba moo lay daggal ticket pour nga fay ko. Ñun information bi jot nañ ko. Waaw, ñun est-ce que dañoo bokkul ci ñi war a fay? Est-ce que ñun dañoo war a toog ba dogal boobu ñu koy exécuter donc ñoo informé ñun li ñu war a def? Dañoo war a woo ñu wax ñu, laaj ñu suñu xalaat, ñu wax leen ñoom li ñu xalaat ak liñ ci xalaat, ñu doog a indi ay machine di ko teg. Mais machine yaa nga commissariat central, man gis naa ko, dem naa fa, dem naa gis yi nekk gendarmerie, mais wërta tëddee nee mu tëddee. Xalaat bee ma ñee jox dara doyuma ci. Nañ ko génne teg ko ci suñu kanam. Ñun ci réew mi leen bokk, ay citoyen lañ, ñu wax leen suñu xalaat, ñoom ñu tëral seen xalaat bala ñu exécuter benn mbir, parce que li ñuy exécuter li ci ëpp suñu kaw lay wàcc. Congaan bu xëyee këram ñëw bureau, bu ngoonee day ñibbi waat ak otom tëddi. Man nag mënuma xëy ci 24 sur 24 ci tali bi laa nekk. Kon infraction yi may def, congaan du ko def. Kon boo ma bëggee teg yeneen yi danga bu ci congaan dee ànd, du ma ci ànd man, parce que danga may wax fi ma jëm ak fi may bëgg a jëmee ba xam lu war a nekk la wala lu war a nekk. Nit ñi ñooy jugé, askan wee àtte.
Mais yow loo nga bëgg a wax ci loolu? C'est-à-dire que Matar, bu fekkente ne comprendre ma bien fonctionnement loolu, bu fekkente ne da nga am contravention, nga ñëw fekk dugal contravention temps la, nga ñëw dugal ci comme guichet, nga dugal, mu dugal boo pare delloo la sa papier, nga dem sa yoon. Donc fan la problème nekk?
Ki ngay jàpp te deful dara.
Non, loolu beneen affaire la. Guichet bi laa lay wax.
Contre non, guichet bi lu ñu ca def 3000, 6000, 12 000 lañ def ci guichet bi. Est-ce que noonu la ko code de la route tëralee? Contravention dafa am code, code de la route dafa tëral li nga xam ne moom nga war a fay ci benn infraction bu ci nekk la nga ca war a fay. Dafa am partie législative, partie réglementaire.
Mais foofu dama bëgg ñu tëb parce que awma ci information bu leer.
Man de am naa ci information.
Non, Information bi man dama bëgg Ñi nga xam ñoo def concept bi wala waa Trésor et tout ñëw toog expliquer ñu comment ça marche. Bu ñu waxee loolu, ñu mën a wax ci àddu, parce que boo ko waxee du am kenn koo xam ne mën la ci tontu wala mu leeral la ci. Je pense que nag mën nañ bàyyi loolu ba ci kanam, après ñu gën ko leeral. Ñëw ci yeneen point yi, nee na état de route à Dakar et à l'intérieur. Dakar nee nga am problème, wax naa léegi autoroute bi, lampe yeeg yooyu waxu ci, parce que yéen fu mu ne da ngeen bëgg ñu taal autoroute bi yëpp.
Non, bëgguñu ñu taal autoroute bi yëpp. Ñoom dañuy seet fi seen xaalis nekk ñu koy taal, fu ko romb ñu pare ci. Te waru woon demee noonu. Capital Dakar bi, capitalu Dakar mi ngi yem Sébikotane. Kon autoroute bi tey bu ñu ko defee ci biirub dëkk, te parce que autoroute ñëpp xam nañ ci àll lay nekk, waxuñu àll bi na am lampe, mais fii ba Sébikotane dafa waroon nekk ay lampe. Loolu moo war a am. Te it autoroute boo nekk dafa war a am ay de repos. Boo génn, yow génn nga demal Maroc gii rek, wala nga dem Tunisie wala France wala Italie, chaque 15 kilomètres dañuy def aire de repos boo nga xam ne boo fa egsee, bu la neexee ni nga gaare sa oto, boo dee julli julli, bu la neexee dugg ci toilette bi, su la neexee def loo bëgg a def, boo bëggee sangu sangu, boo bëggee naan naan, doo ko génnaat tegu ci ko autoroute bi dem sa yoon. Mais autoroute boo xam ne boo ci tey ñoo amul fooy taxaw, 200 kilomètres nga daw ko fii ak Touba te doo taxaw, te bu Kaolack bi paree 200 kilomètres moom da nga koy daw doo taxaw. Loolu fu mu am? Ñoom daal nañu encaissé suñu xaalis def seen kees rek, bu ñu paree ñibbi nañ, pare nañ ci ñun. Loolu rek la ñuy dund ak ñun. Man de ànduma ci.
Non, bu dee autoroute la.
Waaw.
Man dama yaakaar ne xëy na pareegul, parce que am na yoo xam ne gis nga am na station yoo xam ne ñu ngi koy def. Am na station boo xam ne EDK moo fa war a implanté, am na ñeneen yoo xam ne ñu ngi fa war a nekk. Xëy na parewul, te loolu mooy aire de repos yi. Boo demee ci les autres pays, station yi ñoom ñooy dekk aire de repos yi ba pare mu am yeeg commodité yoo xam dina ci am, am mosquée, am yeneen ak yeneen. Yooyu mi ngi nekk en phase, mi ngi ci nekk. Man kay fi mu nekk li nga xam ne moo am, parce que.
Man dégg naa station bi nga wax.
Waxuloo Touba. Man xam nga li ma lay wax. Mooy Tëngéej, Caaroy, ñu toog fi yàgg ko jooy. Tey fi mu nekk nii, man kay dama bëgg nga ne jaajëf waane nañ dolli, mais dañu jooy ba ñuy def.
Lu ma leen di jaajëfal, ñuy encaissé sama xaalis di ci man ay lamp, ma leen di wax jaajëf tam war te tam war leen.
Mais ne woon nañ protocole lamp yi bokk ci.
Duma leen ñu ku la ko wax day lu ko neex. Autoroute bi bañ koy samp, boo demee ci seen contrat yi ñu ci ñe xam nañ éclairage ci la bokk. Dañ neex lu neex rek, ku mu neex nga toog ci mbedd ma wax li la neex congaan. Du ma la wax jaajëf, sama xaalis nga encaissé te danga ko ci war a delloo. Nit bu defee li mu war a def, sañ nga ko ni sax jaajëf, mais moom dafay encaissé sama xaalis di ko ci def. Li muy def noonu ci ñun la koy daggaat di ko ci def. Sunu alal dañ ñoo teg, ndax da ngay xam ne Caaroy ak Kër Massar boo yéeg 4 kilomètres la, te ñu ngi lay fay ko 1000 francs ci 4 kilomètres. C'est à travers du monde, fii ba États-Unis amul 4 kilomètres 1000 francs. Fii la am ci Sénégal. Ñun la nga naan leen jaajëf.
Xam nga li ma bëggoon lu si
Wax nga nag léegi ci station yi, nee nga EDK ak yu mel noonu. D'accord, Total rek lañ fa estimé moom.
Mais EDK.
EDK moom mën na fa nekk, parce que gis naa ci drapeau France, moom la EDK yore. Vert na nga ko xool, bleu blanc rouge mooy drapeau Sénégal EDK.
Non, EDK.
Man loolu laa jàpp.
EDK, non, non, EDK du France, waaw. EDK.
Ah, loolu laa jàpp.
EDK moom.
Bleu blanc rouge laa gis ci drapeau.
Non, non, EDK établissement Demba Kala, Sénégalais rek ñoo fa liggéeyal, ku xonq sax liggéeyu fa.
Ah, li ma ci xam de mooy drapeau
Non, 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 boobu moom EDK moom tubaab liggéeyu fa.
Ah,
Étranger sax, étranger sax liggéeyu fa. Loolu moom ñu jëlal cër bi ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam Malick.
Suñ congaan.
Ñu ngi sant bu baax Malick, sax na nga def?
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yàlla nangu ziar.
Ñu ngi lay doon ziar.
Te di leen ñaanal at mi dàq at mi jóge foofu.
Amiin, amiin, amiin.
Mu dàq ko.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yàlla na ko dàq, su naree naqaree mu dàq ko.
Bu naree naqari kay da mel ni 2019.
Déedéet, bu naree naqari mu dàq leen rek.
Du dàq leen rek.
Moom daal na leen dàq, te bu naree naqari dàq leen.
D'accord nag, jeex na teg, par force mu dàq ko.
Waaw, na leen dàq.
Voilà, jërëjëf.
Di leen gërëm nag bu baax a baax a baax a baax ci émission bi.
Yow la ñuy gërëm.
Te di leen bàyyi xel bu baax, ndax itam bàyyi ngeen nu xel. Te sunu yoon wa. Dégg naa leen toujours ngeen dina ko jooy. Maa ngi nuyu itam monsieur Wade.
Waaw, monsieur Wade dama ko fàtte.
Monsieur Wade ca Ndar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax kaata kat ci cot la bokk. Kaata ci cot la bokk.
Sa copain nag.
Ah.
Sa copain nag.
Sama copain ban?
Socé mi ngi nii toog de.
Congaan, waaw.
Socé.
Congaan kay moom déggoo li ma la Déggoo li ma la wax.
Non, Socé laa wax.
Nee naa leen kay sant naa leen bu baax, ndax yéen a ma ngay jooyle bu baax. Dégg naa leen de, defu leen benn émission te jooyu leen suñu yoon.
Socé dégg nga de.
Maa ngi leen di déglu de, moom kay xanaa ñàkk a mën a dugg rek, waaye maa ngi leen di déglu.
Waaw, envoyé nga.
Waaw, soose de, soose moom beneen affaire la.
Mi ngi lay ree de.
Soose moom maa ngi koy xaar samedi incha allah. Moom samedi laa koy
Ci tàllee lamp yi.
Waaw, gis nga congaan.
Waaw Malick.
Xam nga bi gaa yi départaté gannaaw bi ñu gaaree. Ne nga woon accident yi wàññi ko na, ma ne la dañoo dawagul. Léegi at mi jeex na, lu nu am metti na de.
Bëri na de.
Bañ départ rek léegi metti na de. Te am na fi semaine boo xam ne bii moom semaine u camion yi la.
Xam nga yaa ngi koy fàttali comme déet, 3 semaine ci gannaaw xaw ma ñeent.
Ak citerne yi.
Waaw.
Mooy camion yi.
Ñuy mbëkkante rek ak a dañ nit ñi kenn xamul. Xam nga congaan, boo gisee lii dal nu ñun de, gis nga course. Bu ñu ne xóob laa nga daanu ca départ ba, yaakaar naa ak loo mën mën a daw dootoo jot. Te nun looloo nu dal, danoo daanu ca départ ba. Moo tax duñ jote ji mukk. Gis nga occasion bi nu amoon pour wàññi lu bëri. Bi ñuy changé permis yi lañ ko amoon.
Ci nan?
Bi ñuy changé permis yi, wax naa ko, waxaat ko, wax ko ba sonn, waaye nangu ñoo dégg. Ñu ne buñ changé permis yi affaire bi dana tane. Lan lay tane? Jël kayit ci yow jox la weneen kayit, kooku lan la changé?
Am na ñu seen permis baaxuloon.
Jànguñu, tarewuñu.
Am na ñoo xam ne seen permis baaxuloon.
Ma ne congaan, permis bu baax ak bu bon ci yam. Gis nga mbir mi du question ka permis bi, mais permis mooy li ngay xam te di ko jëfe. Te dafa am loo xam ne buñ la ko xamalee, noo def da nga ko jëfe, ndax risque bi ci nekk da nga ko xam. Risque bi ci ne da nga ko xam bu baax a baax a baax. Gis nga ba ñuy changé permis yi, booba ku permis baaxul doo dem changé ji, mais booba tam dañ cee baroon a boole jàngaat. Ku xamoon da nga, ku fàtte woon da nga fàttaliku, ku xamutoon da nga xam. Gis nga Europe bi ñuy changé waat seen permis yi, bi ñuy changé waat seen permis, ñëpp a dem école conduite, même ku dese woon benn at bi war a retraité wala 6 weer nangam nangam, loo mën a dese da nga dem école conduite pour jàng. Trois cinq fois sept ñaata la la jox? Du 35 xaw ma boor yooyu de. Semaine altine, talaata, àllarba, alxames ba àjjuma, 7 fan, wala nga jël 7 samedi. Bu ci nekk da nga jàng 7 waxtu. Te boo tardé benn bis dañ lay delloowaat gannaaw. Te loo jàng buñ la boo demee da ngay signé, signature boobu ngay signé ci sens lañ koy daal di envoyé service de mine. Bu say heure jeex, bu heure yi nga war a jàng bu jeexee, ñu jox la sa permis. Loo fàtte woon da nga ko fàttaliku, loo xamutoon da nga ko xam. Congaan, gis nga transport bi metti na ren, mais boo moytuwul déwén lay gën a metti. Man nag samay wax du neex.
Déet waay.
Waaye nag gis nga sax bëñ ba jàngar sa moroom jaal mën naa ñàkk. Te def ngeen ko de. Xaw ma nag, xam nga sax bëñ ba jàngar, xam nga ko?
Ah, bu yànq de xam naa ko.
Jàngar mooy yokk.
Waxuma yànq de, jàngar laa wax.
Mooy ja.
Di bootu ci kaw.
Jàngar mooy nga sax bëñ ba say bëñ mat nga tegaat yeneen.
Ah d'accord, ba ñu tegle.
Ba waaw kay bàyyi te kee jaal moom loolu jaadu na.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ah waaw, boo saxee bëñ kay da ngay bàyyi kee boog mu am benn, ñaar ak ñett, waaye nga sax bëñ ba jàngar kee jaal. Yéen a ngi defi pont, defi auto pont, defi autoroute, nun nu ne ca suñ kàmb yële.
Waaw, sa boobu nag sa boobu.
Te Pourtant léegi am na at de moo xam ne nii wax nañ ne budget ba mu génnee ñu ne 23 milliards diggante Warak ba Daara Jolof. At mat na ko wala ëpp na ko. Boobaak léegi dara sottiwu ko. Léegi nag nee ñu woon encore dañ koy commencé Louga ba Daara, mais dara ba na jën.
En tout cas Mor Gueye de Mor Gueye wax na ma ñu ngi ci Mor Gueye. Ma ne Mor Gueye bi nga xam ne moom mooy directeur régional bu Louga Saint-Louis.
Mor Gueye. Waaw.
Xam bu xalam xamuloon na ma ne ñu ngi ci liggéey, machine yi sax ñu nga fa taxaw. Xaw ma nag tàmbali ma tal loolu dañ ci gëstu, mais je pense loolu la ma promettre woon te léegi léegi rek lu yàgg dina kii.
Xam nga li ma waxoon taximaan Matar ñoom ñooñu laay wax foofu. Xam nga Matar ñoom bañ leen waxee ba yàgg ñuy tàccu naan danañ jot nangam xaalis bi, laa ne la woon bu leen tàccu te jotu leen. Léegi nag ñun machine yi taxaw te départ ñu wax dëgg yàlla mënuñu cee tàccu. Na àgg rek, bu àggee daal ñu tàccu.
Déedéet.
Xam naa daal li gën a gàtt daal mooy sant naa leen, gërëm naa leen.
Ñun tam ñu ngi lay
yàlla defal nu daal déwén dàq ren.
Amiin.
Su naree naqari dàq ren.
Amiin amiin amiin. Malick Sall doon woote ca Italie, moom dañu yàkkam toujours di déglu intervention Matar. Sëñ Socé dafa am keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko ba pare door a ñëwaat ci yéen parce que point yëpp man dama ci gën a soxla. Allo.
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 Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Pour dugg ci émission bi nu ñu def?
Yow yaa ngi ci biir.
Ah.
Yaa ngi ci biir. Ma ne yaa ngi yow ñu allo. Waaw, ah dafa dem, Alioune Badara Socé dem na. Waaw, am na keneen ku nekk ligne. Allo.
Copain, na nga def?
Ablaye, na nga def? Ça va bien. Pourtant ñu ngi lay nuyu léegi de.
Waaw, dëgg la, maa ngi leen di dégg léegi.
Ndiaye Ndiaye, waaw.
Ça va bien.
Sant bu baax.
Ñu ngi leen di ziar ak
Naka?
Ñu ngi lay fay, Ndiaye.
Ça va, waaw. Yëmbal de ñu ngi ci statu quo bi nekkoon rek, moo tax démb keroog émission bi ma bëgg a dugg, mais man maa fexe ba dugg ko.
Waaw, loolu ñu ngi jéggalu nag parce que vraiment am na ñu bëri ñu ko jooytu, waaye ne nag dañ dina ñëwaat incha Allah pour permettre la ngeen poser question.
Waaw, bëggoon naa xam tali Yëmbal bi, mais tali route de Niayes bi fu mu toll, parce que boobu ba léegi y a le statu quo, kenn deful dara. Te bu ñuy wax ne autoroute yi tali yi baax na si Dakar, mais du fépp de. Man Guédiawaye ga may dem, ay pax laay dugg ba kër may dem. Pikine c'est la même chose, boo jëlee tali bi romb syndicat bi. Côté bële ak côté bi yëpp. Waaw, baaxul, ay kàmb rek fa nekk.
Ñeenti tali yëpp, ñeenti yëpp.
Waaw, donc nanu defar tali intérieur yi, c'est ça. Loolu moo normal. Te beneen bi mooy autoroute à péage bi du nu dañ di ñëw, c'est trop cher, nanu wàññi autoroute bi. Nan ko wàññi. Matar li mu waxoon na dëgg, éclairage bi dafa war a continuer parce que autoroute da nga koy jël la nuit. Si c'est pas éclairé, mais kooku c'est un danger permanent. Da nga ko war a éclairer. Éclairage léegi nekkatul luxe. Parce que éclairage yi kii la solaire lay jël rek. On a le soleil en permanence.
Mais xam nga Ablaye, man la ma bëggoon sax ñii di wax éclairage bi.
Waaw.
Boo jugee Tëngéej di ñëw pour nga dem Kër Massar, amoo sortie.
Mais effectivement.
Mais justement loolu la ñu war a kaas parce que dañu ñëw ba Thiaroye pour dëppaat.
Mais c'est pas normal.
Parce que loolu dañ ko war a xalaat dafa boo jugee tamit Kër Massar pour dugg sax day poser problème, mënoo dugg foofu.
Mais tout à fait.
Pour dugg ci autoroute Pour jëm Tëngéej amoo fenn foo mën dugg, je pense que loolu mën ko corriger.
C'est pas normal. Yëpp dañ ko war a.
Waaw, loolu war nañ ko mën corriger.
Dara gars yi dañuy ratt rek. Jël xaalis dem seen yoon. C'est pas normal.
Et puis problème tarif bi aussi tamit ñu dimbale ñu ci ñu wàññi.
Mais tout à fait.
Waaw, parce que tamit vraiment metti na lool lool cette waaw, parce que def naa ne étude bu ñu mënoon def. Am na loo xam ne warate nañ ko ci côté boobu wala yaakaaruñ ko woon. Parce que ni nga xam ne oto yi fi jaar, nombre bi fay jaar, yaakaaruñ ko woon ba ñuy def seen étude.
Mais tout à fait.
Donc vraiment bu ñu demee loolu mën nañu rectifier.
Ablaye.
Waaw Matar.
Fass Mbao dafa war na am wàccukaay. Ku jël autoroute ba ñëw Fass Mbao da nga war a wàcc.
Effectivement.
War na am wàccukaay, war na am yéegukaay.
Man yooyu laa mën d'accord. Éclairage bi xëy na baax na, mais c'est-à-dire yooyu tamit parce que population yi mënuñu def le grand tour.
Effectivement.
Voilà, donc yooyu moom mën naa d'accord.
Moo ëpp solo.
Moo ëpp solo.
Moo ëpp solo, mais quand même ça va avec.
Voilà.
C'est-à-dire enjeu bi am ci autoroute bi. Waroon noonu cerner lépp, mais c'est que gars yi dafa mel ni dañ doon ko précipité, dañ doon ko yàkkamti. Moo tax ñu nax leen parce que boo demee ba redevance
Mais xamuñu ko woon nag.
bi nekk 1000 francs. Mais xam nga loolu xale bi dooru juddu sax boo ko waxoon bu comprendre woon mu ne leen lii li la rek. Loolu tegul fenn. Yabaate la.
Xam nga loo xamul ndax la ci day yomb.
Mais non, c'est que gis nga gars yi. Mais même montage bi. Man Eiffage li mu joxe au départ matul sax 20 milliards. Mais 20 milliards, population sénégalaise mën na ko génne en 9 mois. Bu ñu ko defalee, y a des sociétés yoo xamante ne je veux pas les nommer. Mais suñu leen demandé ñu jox leen xaalis, ñu jox leen ko. Même bu nekk prêt impôt, ñu jox leen ko, ñu financé ko, ñu moom ko. Mais pourquoi ñu ne léegi il faut ñu uti ay expertise étrangère ñu defar affaire yi moom ko. Mais non. Ñun ñu bu ñu mënee liggéey nañu liggéeyal, suñu liggéeyee ba pare ñu fay la ñu dem seen yoon,
Xam nga Ablaye, pour utiliser pour yu mel nii bu ñu defee autoroute, dañuy associer les transporteurs ak usagers yi.
Mais absolument.
Da nga naan pour réaliser lii pour une période.
Mais transporteurs yi moo see bokk.
Non.
Da ngay ubbi capital bi rek.
Mais justement xam nga non, loolu ngay def, da nga naan lii askan bee ko moom.
Exactement.
Carburant mi ngi jar 500 et quelque. Dinaa ci yokk dërëm pour un certain temps, xaalis boobu ñu jël ko dugal ko ci réalisation infrastructure. Parce que yenn pays def nañ ko, man j'ai laaj renseigné naa au Maroc, mais bu ñu bëggee demee autoroute yi noonu lañ contribuer tamit transport.
Mais loolu rek.
Je pense que loolu rek mën na ko réaliser.
Ñun ñoo koy financé.
Mais justement.
Benn étranger du si bokk.
Da nga naan Litre carburant bi yokk naa ci 500 500 francs.
dërëm bi du génn gaal gi. Bu mënti am. Mën nañ ko financer par noonu.
Mais bien sûr.
Mais dañuy ñëw uti expertise étrangère. Entreprise étrangère ñoo koy defar. Société étrangère ñoo koy defar. Nanga ba nanga ñu ñëw nax nu exploité, mais c'est pas normal. Loolu moo tar ren.
Ablaye.
Waaw.
Xoolal li xew buntu Pikine boo marché.
Waaw.
Lii di ay oto biir boo marché, ñoom ñëpp génn ñëw dajaloo si waat buntu Pikine te autoroute bi nekk fi. Ñi jëm autoroute waruñu mën a def sortie boo nga xam ne boo jógee boo marché da ngay yéeg autoroute dem sa yoon. Doo ñëw Pont Rossali. Pont Rossali bi ngi ñuy yéeg di wàcc luñ fuuti ñoom.
Mais tout à fait. Moo tax foofu boo marché, man fu ma daan dem di jëndi marché au poisson, di jëndi jën. Mais bàyyi naa ko léegi. Du ma duggee marché poisson, damay jëfee 3 heures de temps, 4 heures de temps pour mën a génn.
Embranchement yi daal moo am problème. Loolu la ñu war a jooy, lamp yi.
C'est mal pensé.
Voilà, mais justement loolu nag moom nekk un autre combat. Parce que tamit ñu jógee Pikine, ñu jógee Tëngéej, bëgg dem Kër Massar, Yëmbal, ba pare ñëw ba Thiaroye pour dëpp dëgg, c'est pas normal te dañuy fay.
C'est pas normal, mais ñun Yëmbal kay bokkuñ. Parce que ñun boolewuñu si dara.
Waaw.
Autoroute bi boolewuñu si dara.
Mais
ñun buñ bëggee jël autoroute bi dañuy dem ba Kër Massar.
Mais te xamuñu ne population yi nekk Yëmbal ak Thiaroye ak yooyu, mais ñoo ëpp fuuf ñu jëm Tëngéej ak jëm côté boobu. Donc ñooñu lañu war a intégrer, xalaat leen.
Waaw.
Parce que Waaw, c'est un autre combat.
Mais ils n'ont pas fait.
C'est un autre combat. Donc loolu daal c'est important. Jërëjëf.
Beneen bi, maa ngi solidaire ak Mataran si li mu wax.
Ci xaalis
Fonds de résilience bi nu war a génne pour jox ko taximan yi. Mais dañ ko war a yokk parce que le fonds de résilience bi naan 1000 milliards, mais 1000 milliards génnagul, génnul. Nañ jël xaalis jox ko ñi ko moom. Parce que ay même école bi li si am jox ay 3 milliards école bi moo tax gars yi di laaj paiement yoo xamante ne jàngaluñ ko. Mais c'est l'État qui devait prendre en charge. Mu jeex, point barre. L'état, c'est pour tout le monde. Bu mbas mel ni amee, mais état moo war a jël affaire bi, éponger ko mu jeex. On n'en parle plus. Loolu mooy normal.
So Matar am na loo wala ñu jël benn auditeur yi tey fu nekk ñoom laa soxla ba tey sa xalaat. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ, ñoo tudd ak foo wootee?
Diop, na nga def?
Ak Diop Mamadou.
Di la nuyu, di nuyu Matar.
Ñu ngi lay fay Diop, waa na waa Italie.
Di ñëpp a ngi fi di rafetlu émission bi, di leen encouragé rek.
Merci, merci beaucoup.
Di encouragé groupe bi yëpp.
Merci beaucoup Diop.
Yéen a ngi bay seen waar, wax dëgg yàlla.
Merci.
État sax mu leen di war a sponsoriser, wax dëgg yàlla. Bon, di ñaan atam jàmm rek, at mii ñu génn yàlla na ci génn ci jàmm.
Amiin.
At mii di ñëw aussi yàlla na dàq.
Amiin, am ci yaakaar.
Te yàlla saafara mbas mi, mu cën ñu ci ñun ñëpp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Bon, bëggoon a àddu ci waxtaan bi rek, am na ay points yoo xam ne vraiment xam naa dina am solo.
Yow rek la ñuy déglu
Affaire paiement contravention yi. Bu fekkee da ngeen am mode bu bees.
Waaw.
Ba xam ne nit ñi am nañ fu ñuy fayee moom dina am solo quoi.
Boobu am na moom.
Waaw, bu ko defee au moins dina wàññi corruption bi quoi. Mais nañ ci profité nag di ko jaarale à la poste, parce que poste ils ont des problèmes ah. Parce que état amel na leen xaalis ba maa leen dégg seen manifestation yi ñu doon def l'autre jour là.
Mais état
Parce que ñu leen doon fayloo ay bourse xaw ma lan ba yore leen ay milliards.
Mais état promettre na leen fay ah.
Ah.
État promettre na dina leen fay.
Mais na leen fay parce que poste waruñu ko sàggane. Poste dafa war a dox. Poste dañ ko war a toppatoo mu dox. Poste dañu war a am service mobile. Kenn war leen a jëkk am licence. Ñi ñu jox licence yëpp poste leen mën ko gën a yayoo. Nañ toppatoo poste mu dox. Paiement yi partout dans le Sénégal, foo tourné gis poste. Loolu mooy yoon.
Cri de cœur de Sénégal.
Bon, di rafetlu. Ah.
Ma ne cri de cœur de Sénégal de l'extérieur.
Voilà, mu ngi noonu. Parce que je suis ancien postier quoi, moo tax.
Ah oui, d'accord, voilà, c'est ça. Yow xam nañ fi ngay waxee, mais c'est bon.
Autopont yi.
Waaw, ah waaw, autopont yi waaw.
Bon, ñu ngi koy rafetlu waaw. Bon, BRT bi aussi vraiment bu ñu sañoon tamit dañuy seet feneen fu ñu ko mën a def parce que Dakar dafa saturé. Nañ jéem a désengorger Dakar.
Te kay fu mu nekk xam nga li ñuy wax Mamadou.
Am na solo nag.
BRT bi kay nan lañ koy defee, mais bu dee fu ñu koy def moom fu mu nekk nii weesu na. Fi ñu koy def.
Voilà, mooy sono moo tax ma bëgg na ñuy anticiper. Comme Dakar saturé na, étouffe, et puis Dakar étouffe. Nañu xool projet ci ay nouvelles villes, jéem a anticiper ba xam ne ëllëg yi duñu mën a dal quoi, dem di toja ko tojaat, ah ñuy impacté ngay fay fii, ki naan fay nga ma, ki naan fayoo ma, coow li ne kur. Mais li dañ ci war a jàngat, jëlee jàngat ba ëllëg du ñu am problème yii. Voilà. Bon, beneen bi affaire autoroute à péage bi, wax dëgg yàlla man su ma soñoon état du Sénégal day casser contrat bi. Parce que mënuma comprendre yow nga joxe autoroute bi à péage, nga joxe li ëpp ci xaalis ba pare di ko jox un privé étranger mu koy gérer di ñu rey pendant 35 ans, ñu ne ñoo ko war a gérer. Loolu du dëgg, du yoon. État mën na ko casser, nañ casser contrat bi ñu gérer ko suñu bopp. Def nañ ko fii te wàññiwuñu dara. Senelec gii fi Ablaye Wade ñu def fekk waa parti socialiste jaayoon ko les Canadiens là, Hydro-Québec. Mais Ablaye da ko nanguwaat. Dédommagé leen. Mais Macky Sall avec la Sonacos là jaayuñu ko woon, mu ñëw récupéré waat ko. Mais pourquoi mënuñu ko def ak l'autoroute à péage bi là? Te ñun ñoo joxal li ëpp li ko defar suñu alal la.
Wax ci Wax ci ndànk tubaab yi la.
Pour gérer ko yomb na. Ah, pourquoi ñu bëgg ko jox un étranger boo xam ne si mu ñëw dinu rey di pendant 35 ans yoo xam ne te defu ci dara. Te ay sénégalais ñu ko mën a yor nekk foofu, des ingénieurs, des services capables mën ko gérer. Ñu rey nit ñi pour lan?
Cri de cœur la. Bu fekkee technicien yaa ngi may dégg wala autorité yi, nañ fexe ni ñu récupérer suñu autoroute.
Ñu ngi lay dégg.
Mën nañ ko. Soo waxee ñu naan way contrat boo ko xasee ba kii, loolu ay nax, wax yi nax sa xandab la. Dañuy nax rek. Contrat bu tegul ci yoon, am nga droit xàcc. Loolu mooy yoon.
Mais xam nga, jërëjëf Maodo, xam nga lu may d'accord ak Matar, yenn saa yi am na côté yoo xam ne bu ñu ko naree def, nañ waxtaan ak population yi.
Mooy yoon.
Bu fekkente ne ñi defar lu mel noonu, parce que tali boo ko defaree pour askan wi la. Tey fi mu nekk nii, ku nekk joxe ci benn dërëm, ñi am ku yore oto vraiment am nga moyen pour mën a defar dërëm. Boo jënd carburant, litre bi nga yore ci 5, bu ñu demee un certain temps, xaalis boobu ñu jël ko defar tali. Tey fi mu ne xaalis boobu ndey mën nañu ko jëlee dem te defar tali bi nekk Thiamène, duñu xaar tubaab, duñu xaar américain, suñu xaalis moo koy defar te duñ nekk ci ginnaaw kenn. Donc il faut que mu am sacrifice boo xam ne day jóge ci peuple bi, mais wax ñu wax ju leer, wax joo xam ne amul sikki sàkk. Je pense que loolu mën a réaliser tali yi nga xam ne nekk fi te duñu lebi feneen. Matar wala Alioune Badara, dafa am ku nekk ligne bi. Matar, waaw.
Loolu nga wax congaan day dëgg, parce que nit day ñeme responsabilité. État moo war a jël ay responsabilité ji moom, te dafa ragal responsabilité am boobu, ñemewu ko jël. Mais ñun war nañu mën a gëm suñu bopp ni war nañoo mën a demal suñu bopp.
Parce que am na exemple boo
Lan mooy milliardaire? Bu ñu yoroon milliard, suñu million bi war nañ ci mën a liggéeyal suñu bopp, war nañ ci mën a dund.
Mais xam nga, dama lay exemple Caire 86.
Waaw.
Amuñu woon xaalis, mais ku nekk dañu woon participation, ku nekk joxe na ba mu ñuy dem ba dellu si.
Waaw.
Donc loolu il faut que nga boole ci population li ngay def nii, population nga koy def te yéen a pour moom vraiment bu ñu ko defoon Voilà, vraiment.
Pourtant sénégalais ku am soldat la. Congaan Ñu am soldat lañ, ñu bëgg seen réew lañu, ñu bëgg a jàppale seen réew lañu. Mais façon bi ñuy doxee moo jaarut yoon. Parce que ñi jàng nekk ci kaw yor seen i diplôme, ñoom jàpp nañu diplôme boobu moo tiim lépp ci àdduna.
Ñu jël auditeur bi ci ligne bi. Allo, allo.
Allo.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ Congaan, Mamadou Diagne, woote Dakar.
Mamadou du bokkul ak sa Mamadou, sama copain Mamadou Diagne.
Crédit bi nag bëriwul.
Waaw, yow lañu déglu.
Mais émission bi, dama ko yàgg a déglu ay at yu bëri.
Merci Mamadou.
Waaye dafa am remarque bu ma ci def boo xam ne dafa ma xaw a jaaxal.
Mooy lan?
Mooy kaaraange yoon ngeen di wax, tali ngeen di wax. Auto, transporteur, chauffeur. Mais client bi daal jamais presque amu ci daal, gisuñ ci bopp quoi.
Yow la doon xaar pour nga wax ko.
Loolu booboon naa ngeen taxaw ci, parce que aussi client lu ñuy daj ci transport métti na trop trop, te amul fu ñu koy waxee. Métti na. Te souvent boo invité yow da ngay éviter koo xam ne mooy défendre transporteurs yi wala syndicat yi. Au moins fekkee mënoo am accès ci client yi nga xam ne ñooy dem, ci dugg di wàcc. Au moins nga mën def reportage ci garage yi, ci ñi nga xam ne ñoo liggéey ci oto, ñoo du yéeg di wàcc, nga laaj leen seen jafe-jafe lan la. Mais client amul droit ci oto. Aw ma tax nag pour di ko faram-fàcce, mais client amul droit ci oto. Ñaari coxeur ñoo yokk paas. Ñaari coxeur rek naan lii paas bi lii la. Fooy wàcc lii la. Aussi oto bi fii la yem, yaakaar amul ci transport. Jóge Touba ñëw ba Tëngéej wala poste Thiaroye nga ne fi laa yem. Mais yu bëri yoo xam ne doo mun comprendre. Bu événement amee tey nga war dem Kaolack, dañoo naan 4000 francs wala 5000 francs. Booy wàcc jam ñaaju la 5000 ngay fay. Boo wàccee Mbour jël 5000 ngay fay. Bu demee ba Mbour amatul client yi am ay place, dina taxaw ci client baa mu yëkkali la. Mais il faut ngeen di wax ñun, parce que ñun sonn nañ te amuñ fu ñu ko waxee. Kaaraange yoon moom dafa mel ni kaaraange bokku ci, kaaraange tali bi rek la ak chauffeur yi ak transporteurs yi.
Dinañ ci bàyyi xel, dinañ ci bàyyi xel.
Vraiment bokk naa ci dugaat pour ma am temps wax yéen wax bu leer quoi. Gën a développé.
En tout cas ba heure boo ko bëggee rek mën nga ñëw yokkal ñu tamit xam-xam, parce que loolu tamit vraiment.
Tali à péage nekkul sa ma ne tali à péage nekkul. Client waru koo fay, chauffeur moom war fay. Lan moo tax ñu jox la ñaari yoon bii, fii nga jaar doo fay, bii da ngay jaar fii fay, nga ne ci kaw laa jaar fay leen ko ba ma des ba may cet dugal sama poche. À cause de quoi? Ah.
Waaw, loolu c'est vrai.
Ci kaw laay jaar, su ma jaaree ci kaw kenn mënu dëgg 10 dërëm bu dee Njaga Njaay. Ma am ci 800 francs par mois dugal sama poche. Même bu dee dimanche sax, tali bi nga xam ne doo fay dara. Dara newu fa, ñoom ca kaw la ñu taamu parce que am na seen bénéfice. Mais ñaar tali lañ la jox. Bu fekkoon ne c'est obligatoire fii ngay jaar, ñu def tali bi ne lii ngeen di fay, kooku c'est normal. Mais ñaari kaw soo taxaw ne ci kaw lay jaar, lii ngay fay, yéen a koy cotiser fay ko mu des ba.
Malheureusement dem na. Loolu tamit wax li mu wax dëgg la, war nañ ci boole consommateurs yi, ñi nga xam ñooy usager jël ko. Mais nag am na ñoo xam ne dañuy liggéey ci loolu, ñu mel ni Ascosen ak ñeneen ñoo xam ne moom at moom daan na ci yëngatu, moom at Cissé vraiment daan na ci yëngatu bu Ascosen, mais ñoom tam ñoo war a mën taxaw waxal ñi nga xam ne ñoom nekk ci kii bi.
Congaan.
Mais am na lu mu wax aussi te man ànd naa ci ak moom, chauffeur yi da ngay dugg ci biir oto, ñi ma ko wax bëri na, dañuy wax ne passe bu dee 500 lañ la laaj 600 parce que ñu bëgg a jaar péage te bokku ci.
Fi bala may ñëw foofu, benn parenthèse bu gàtt laa ci tontu.
Loolu moom Waaw.
Congaan, booy wàcc fii nangam ngay fay, ki jëm kaw la nangam lay fay. Loolu état moo ko jëkk organisé. Pa dugal ci bis bi Dakar Dem Dikk, Paas bi ngay fay mu lay wàcce Yëmbal di la wàcce Thiaroye moo la yóbbu Malika, moo la yóbbu Kër Massar. Xanaa kon ki jëm Kër Massar moo war a gën a seer paas. Fi nekk paas bi ngay dugg wàcc croisement Cambérène moo lay yóbbu Pikine.
Mais yow dugg nga dugg Dakar Dem Dikk?
Déedéet.
Parce que ay section la, non?
Dégg, waxuma la section, dama ne fa nga jëm laa la wax. Foo mën a jëm benn, boo jëmee Malika li ngay fay moom ngay fay, boo jëmee Thiaroye loolu moom ngay fay, boo jëmee Kër Massar loolu ngay fay.
Non, moom waxu la loolu.
Non, dafa dama dégg mu ni ki oto may ma dañu oto bi yabe fii jëm Kaolack.
Non, Daa leeral du noo may dinaa la leeral. Moom interurbain lay wax. Nee na bu fekkee da nga jóge ci région yi nga jëm Kaolack, boo fayee Fatick paasu Kaolack ngay fay.
Bien sûr.
Yooyu la wax.
Loolu moo waral.
Yow fi mu ne waxul Jëmbal ak Thiaroye.
Man loolu laa jox pour mu leer. Exemple laa doon jox, xam naa ni interurbain la wax. Dañu gi jëm Kaolack, kii wàcc Fatick ak kii wàcc Mbour ñoo yem paas.
C'est pas normal.
C'est normal parce que ki boo duggee Dakar Dem Dikk, kii wàcc Yëmbal, kii wàcc Kër Massar ak kii wàcc Thiaroye ñoo bokk paas.
Non, c'est pas parce que Dakar Dem Dikk def na ko rek c'est normal.
Ah, bu ko normal nañ ko dindi foofu.
Non, am nañu droit ñoom. Effectivement li mu wax dëgg la, kenn du leen waxal. Mais li ñuy den def loolu bu mu jël Fatick di fay paasu Kaolack.
Xam nga lu ko waral? Oto Fatick am na, pourquoi mënoo xaar oto Fatick? Oto Mbour am na, mënoo xaar oto Mbour.
Li tax ba muy dugg ne woo ko daw ma fa daw du wàcce ko Fatick.
Waaw, loolu la ñuy wax. Ñoom ñoo yow ñoo li ñu wax loolu nga dégg, mais man damaa nekk ci chauffeur nekk ci garab ba xam la fa xew. Da ngay ñëw doo fekk oto Kaolack bi fees, oto Fatick bi yoragul benn nit, nga bëgg cee dugg, bëgg a fay paasu Fatick du nekk parce que doo yaa fa tax a taxaw.
Xam nga problème avec yow mooy lenn.
Waaw.
Chauffeur transport en commun duñ jum mukk. Li Non, c'est sérieux, xam nga.
Ah kay, dañuy juum. Nul n'est parfait, congaan amul kenn ku mat, dañuy juum.
Mais perfection boobu nga ma yàgg woon chaque jour, chaque jour. Am na auditeur mu nekk ci ligne bi, allo.
Allo.
Allo, sëñ bi, maaleykum salaam.
Moussa Sarr taximan la.
Moussa.
Sarr taximan.
Waaw Moussa, fayal rajo bi sa ginnaaw bu la neexee.
Waaw, dëgg la, waaw, ñoo ngi bëggoon a participer tuuti rek.
Yow la ñuy déglu.
Fayal rajo bi, fayal rajo bi.
Mais sëñ bi, dëkk bi tali yi yàqu na trop. Tali yi ay pax, ay pax. Man lii gisuma ko woon ay jamono. Mais nanu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, ministre bi yor wàll boobu nag jàppale chauffeur seeg client yeeg borom oto yi. Oto yëpp a paan ndax ay pax. Wala jaaral Tëngéej diggante station bi foofu ay kàmb, ay pax yoo xamante ne bii oto bu ci dugg. Ba pare en même temps boo jógee Dakar di dem di génn sortie bi Thiès wala dara jaar route nationale bi, route nationale bi sàggane nañ ko trop. Ndax APS bi. Amul lampe, amul dara. Da ngay daw ba dal ci pax, daw ba dal ci doodaan, loolu dafa ñaaw. Waaw, maa ngi jégalu nag.
Jërëjëf Moussa Sarr, def naa loolu tamit dégg nañ ko, mu ñi nga xam ne ñoo toppatoo tali yi def nañ ci bàyyi xel parce que national bi aussi tam dañ ko bàyyi yàlla. Il faut ñu dem surtout boo duggee Tëngéej génn ba dem ba Borgny, vraiment tali bi xaw na am na mu mel. Def naa ne Tëngéej moom seen route moom fi mu nekk nii ci quatre communes la bokk, war nañ ko defar tali moom fi mu nekk nii wu tali ñaret la war a am.
Doo yem ci foofu.
Non, Tëngéej rek laa yem.
Même national bi.
Non, Tëngéej rek laa yem.
Parce que fa nga dëkk.
Aliou Badara dafa am benn doon déglu bi, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, sëñ noo tudd ak fooy wootee?
Sant alhamdulilah, man la Modou Fall.
Modou Fall, fooy wootee?
Maa ngi dëkk Scat Urbam.
Yow la ñuy déglu.
Waaw, dama demoon keroog police centrale. Doon fay attestation sama permis lañ téye woon. Donc bi ma demee ma gis fa ay jumtukaay yu bees. Def trésor public, paiement contravention yooyu. Ma doon demandé loolu lan la dal.
Waaw, boobu lañ doon wax léegi.
Waaw.
Ne gis nañ ko, am na information bu ñu ci amee. Xam nga man dama bëgg bu ñuy wax.
Waaw.
Ñu wax loo xam ne lu ñu maîtriser te mu leer parce que lu jëm ci askan bi la.
Waaw.
Moo tax may ñaan, mais dañ li ñu ma wax jot a wax mooy.
Waaw.
Boo amee contravention da nga ñëw dugal ko foofu, mu wax la contravention nga fay mu delloo la sa këyit.
Sa këyit.
Parce que enregistré nañ loolu. Mais dama bëgg techniciens yi ñi nga xam ñi def conception bi et tout ça ñëw toog ci rajo bi expliquer ñëpp déggandoo ko ñu xam am ci lu leer.
D'accord.
Waaw, voilà justement, mais dañ ci dox incha allah.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf Modou Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, waa Alioune Badara, ñu jël benn auditeur. Allo allo, dafa mel ni kooku dem na.
Allo.
Allo.
Oui, Thiongane.
Waaw, kooku.
Ñu ngi lay nuyu di la sant.
Ne noo tudd sëñ bi?
Waaw, bu je préfère garder l'anonymat.
Waaw, ba bu la neexee ñu waaw. Yow la ñuy déglu.
Mais ñu ngi lay sant bu wér a wér.
Merci, merci.
Parce que ni ngay analyser tali bi. Di ngeen wax ci tali Daara Jolof, di ngeen wax ci tali croisement Cambérène. Fu ne daal di ngeen fa wax fu ngeen gis imperfection. Ñu koy rafetlu loolu parce que mënoon nga jël émission bi rek féetale ko benn wàll. Mais man li ma bëggoon wax mooy autoroute à péage bi. Chauffeur yi bu ñu ko bëggoon faj mën nañ ko fajal seen bopp.
Nan lañ ci nan? Ci nan?
Soxlawul grève, soxlawul dara.
Bañ ko jël.
Buñ ko non, mën nañ ko jël benn ñaareel bi mën nañ di nga France bu ñuy manifester. Dañuy gaare oto yi ci diggu autoroute bi rek ñu woo leen ñoom ñu wax seeni doléance, amul sànni xeer, amul xuloo, amul xeex, donc mën nañ koo régler. Beneen bi mooy Buñ fa jaaratul tamit, c'est un manque à gagner, parce que lu ñu dimensionné woon pour 20 000 véhicules, aujourd'hui on a plus de 60 000 véhicules qui passent là-bas. Donc c'est trois fois le nombre de véhicules qui était prévu initialement. Donc tarif bi waroon nañ ko mën a diviser par Waaw, te ñu defaral ñu yeneen tali, parce que Dakar moo soxla désengorgement. Mais tamit li ma gën a ñaawlu ci ministère des Transports depuis 2012 ba léegi mooy oto yi romb 30 ans, 40 ans, war nañ leen mën a génn ci parc bi, commençant par Ndiaga Ndiaye, car rapide.
Pourquoi nga yemale ko 2012?
Ah.
Pourquoi nga yemale ko 2012?
Parce que ñoom ñoo ne woon nañ leen jox réew mi pour ñu changer ko.
Waaw, mais bien avant programme boobu mi ngi fi woon, ah.
Waaw, mais buñ demee ba bëgg changement, dañoo bëgg changement ci lépp, ci jikko yi, ci investissement yi, ci lépp. Tey chauffeurs yi, am na dëkk yoo xam dañ leen di accompagner. 2012 ak léegi matul 20 ans. Kii, pardon, 8 ans. 8 ans, programme transport boo ci bëgg a tegal mën nga ko teg, parce que Abdoulaye Wade gis nañ bi mu fi andee bisu AFTU yi, defaraat def Dakar Dem Dikk. Ñii seen wàll ci Ndiaga Ndiaye la waroon def ak car rapide ak sept places. Dimbali chauffeurs yi, may leen par exemple délai un an, 2 ans, ñu dajale as tuut, ñu mottali leen, jox leen oto yu bees, defal leen formation yu bees. Parce que tey moo wax la leen, tali yi rafet na lool, pont autopont yi rafet na lool, mais du jëriñ dara, parce que fii ak 2 ans même problème la ñuy amaat, parce que dëkk boo gis léegi dafa am projet yoo xam ne pour génne yenn oto yi ci parc bi la. Te niñ koy defee lu yomb la, soxlawul xeex transporteurs yi di fi kaas ak yooyu, parce que seen syndicalistes yi, man pour mu ne man seen bopp lañ fi nekkal. Li ñu war a def mooy service contrôle visite technique. Oto bu am 5 ans, mën nañ def contrôle cinq points yi ëpp essentiel. Ku am 10 ans, ñu defal la 10 contrôle, defal la 20 points de contrôle. Ce qui fait que boo amee 30 ans, amoo benn chance pour jàll contrôle technique.
Une solution.
Par force di nga génn. Bu oto bu mais nag ñu leen di accompagner, bu oto bi xësee am 20 ans, montant booy versé, boo yeggee ci benn somme bi, ñu mottali la, jox la oto bu bees.
Ku yore oto 20 30 ans nag, amortir nga ko te di def transport.
Yàlla.
Normalement 30 ans moom amortir nga ko.
Ëpp na amortissement sax.
Waaw, vraiment.
amortissement Oto 5 ans la ci société.
Waaw, c'est vrai.
Donc programme yooyu lañ war a teg pour génne oto yi ci parc bi, parce que bu ay oto di dugg rek te benn génnul, embouteillage yi.
Mais moo tax problème bi ñu am ci circulation bi.
Waaw, moo tax man la tam tali yu rafet yëpp jëriñul dara, parce que tali yi rafet na te mënoo daw. Daanaka jëriñul dara.
Problème
Il faut ñu defar ay projet yoo xam ne pour oto yi di génn. Oto yi nga xam ne waratuñ daw, parce que dañuy tardé nit ñi, dañuy créer ay embouteillage, créer ay choc, parce que bu ñu jëlee péage bi, ay rapide boo xam ne mënut a weesu 70 kilomètres à l'heure.
Waaw, nga daal la foofu, waaw.
Day andi ay problème. Li ma gën a metti nag mooy nan la ñu autorité mën a seetaane ba capital ba léegi saret di fi daw.
Waaw, loolu tamit yéem nañu.
Du yoon. Saret yi mënoon nañ ko fi génn yëpp, def fi ay tricycle yu bees. Jël ay boy yu bees, former leen, di fi ay tricycle yi, ay usine de montage beeg yëpp ñu koy def fii, comme ça boy yi am ay emploi. Ñu recycler borom saret yi, jàngal leen ni ñuy dawaree tricycle, ñuy fay benn patente de 10 000 par at. Boo ko calculer sur par exemple 5000 tricycle, loolu xaalis bu dul jeex la.
Bien sûr.
500 millions la presque yuy dugg ci keesu état bi.
Jërëjëf mbokk bi bañ a joxe turam, li nga wax lu am solo la, kontaan nañ ci trop, waaye xam nga bi li ma jaaxal mooy premier point bi nga ci autoroute bi, ku def sitting ci kii bi, nit ta dàll yu dina fa bëri, oto dina fa resté, parce que Sénégal moo ko taxaw ci autoroute. Li am France amul fii de, grenade dina sonal trop. Jërëjëf. Dafa am Alioune Badara, bëggoon naa nag am Boy Diaw, xam naa ne moom fi mu nekk nii mi ngi def tout pour mën a dugg, mais pour ñu daanele foofu. Waaw, ah, moom la. Allo, allo.
Mais congaan.
Mooy professeur.
Mais lacrymogène yeeg gaa daal yi mën naa bañ a bëri yow tamit.
Déet, bu taxawal Sénégal.
C'est un moyen de communication rek pour ba am li leen naqari.
Bés bu ñu Boy Diaw.
Waaw.
Bés bu ñu bloqué autoroute bi, tey fa oto, ñu bëri dinañ daw, dàll yi dina fa bëri.
Waaw. Waaw, loolu dama am.
Waaw, Sénégal la moom, du France de.
Surtout seen lacrymogène yu bon yi.
Voilà, yi am kaan yeeg yooyu. Gars yi xam nañ ko de, waaw. Waaw, d'accord.
Ok, mais
Alioune Badara nee na 2 minutes la la may.
Ah.
Alioune Badara nee na 2 minutes la la may.
Waaw, mais xam naa daal autoroute bi moom luñ ci mën a xaw ma boo xam seen cahier de charge lan moo ci nekk ak contrat bi ñu établir ban la. On peut pas leur tordre le bras, mais nag bu ñu mënoon di négocier, négociation, mais nag xam naa yàgg na.
Dama xamoon peut-être dana amagul solution ci lenn. Ñoom fi ñu wàññi woon na, mais côté bi ñu wàññi moo arrangé wul Sénégal. Ñoom fi am flux lan bañ a laal. Muy diggante Diamniadio jëm Patte d'Oie. Foofu la flux bi nekk. Mais ñoom fi ñu wàññi mooy côté Diamniadio jëm ci ay boori Mbour ak yooyu, te foofu arrangé wul ñu bëri. Kon fi flux bi am lan bañ a laal, su ma nee gën a waxtaan ak ñoom ñu wàññi ko, loolu dana baax. Mais kenn bu leen tordre le bras. Tey boo leen ko bëggee def tey, mën na la attaquer ci yoon, mën la attaquer ci tribunal arbitral Sénégal, da nga koy gagné, te bu boobaa mën na gën a cher ci ñun. Na gën a négocier rek, ñu gën a dimbale askan wi pour wàññi ko. Loolu dana baax. Ñaare ba aussi, Matar.
Waaw.
Wax naa la transport lu ci yàq am na ci part de responsabilité.
Bu wér.
Yow da nga ne da nga am sa association tuddee ko Jubbanti Transport.
Bu wér.
Man munuma xaaral rek, comme temps bi dafa sës. Munuma d'accord nga am possibilité gis Cheikh Omar wala Thierno Aw wala possibilité fa nga mën a egg, ñu bëri mënuñu fa egg. Amaat possibilité toog ci sa rajo bi ñëpp di la dégg. Dégg nga, man nga naan nga am xalaat yu rafet, nga ne tant que woowu ñu ne doo ko véhiculer, loolu je suis ànduma ci ak yow. Waaw, loolu nag na nga fexe ba ni nga koy rectifier mooy wala lu baax loo xam, seetal foo mën a def ba egg fa, boo fa mënul egg na la ko Cheikh Omar eggale wala ay Thierno Aw eggale fa wala congaan moom xam ngeen bunt bi ngeen di jaar pour egg foofu.
Mais
ñetteel ba mooy ndimbal yi état bi génne woon encore une fois pour taximan yi, pour oto yi la. Oto yi doon daw te dawagul, képp koo xamante ni am na oto moo doon waroon a jot ci ndimbal yi. État bi moo génne 450 millions, ñu jël 75 millions jox ko taxi yi nga xamante noo waroon AIBD, parce que ñoom ñëpp xam ne leen affecté négativement. Ndax aéroport bi dañ ko tëjoon.
Te dama ay traite ñu doon fay.
Waaw, ndax dana am ay traite yu ñuy fay. 375 millions yi desoon, dañ ko recensé sur le territoire national pour nombre de taxis yi ko war a bénéficier.
Mais
fii ci Dakar bi ñu defee recensement bi 2800 taxis la. Kon 2800 taxis yooyu, képp koo xamante ni amoon nga ci taxi bu jaar yoon, waxuñu nag taxi yoo xamante ni danañ am ay carte grise te duñ am ay licence, parce que oto yu bëree ngi daw. Te fi mu toll nii retiré nañ leen actuellement au ministère des transports.
Professeur.
Waa jooju génn léegi wax na la ko.
Professeur.
Ay taxi am nay njaga njaay ak ay car rapide yoo xamante ni au niveau du transport, au niveau du ministère des transports, boo fa demee kenn reconnaître leen. Peut-être lañ leen fi bàyyi nii rek parce que xam ne boo leen fi génnee.
Ñu am problème transport.
Transport bi dana nit ñi duñ dem duñ dikk. Mais amatul licence pour daw. Retiré nañ leen.
Malheureusement waxtu bi dab nañu. Te li nga am solo moo tax gis nga professeur del teel a ñëw.
Ñëw naa sooba léegi, maa ngi yëngatu. Mais xam nga des fois ligne bi xaw a diis rek.
Waaw, mais daal del te yëglu, même bu fekkee da nga yëglu mu xaw a diis, envoyé ma message comme ça ma def signe mu bàyyi la xel.
Ok.
Voilà, d'accord. Jërëjëf, am na solo lool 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 lool. Gis nga am na li ñuy faral di wax ne li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Waaw, nañ ko yemale foofu. Tàggoo sax du am tey. Ci technique bi kan ma fa nekkoon? Aliou Badara Socé, présentation Mamadou Thiongane, doon ànd ak Matar Diop révolutionnaire. Titre amul ba beneen yoon.
Xew-xew buy bett te bépp dawalkat ragal ko ci autoroute bi muy paan, lu ci bare du tàggoo. Ngir sàmm seen kaaraange ak dund yeneen dawalkat yi, woote leen ci numéro bi ngeen dul fay dara di 800 00 20 39 ngir ñu ñu tàggat dimbal leen ba ngeen mucc. Bu ñu lëngee seen oto, dañu leen koy yóbbul sa garage bi nekk Rufisque ci sortie 9 ngir yeneen oto yi mën dem ak dikk ci jàmm ci biir autoroute bi ak yoon yi mu lëkkalool. Autoroute de l'avenir moo leen di teggi 55 ci téeméer bu nekk ci li ngeen war a joxe ci lëng boobu, fayal leen ko. Ànd ñun ñëpp def li war ci biir autoroute de l'avenir.
Autoroute de l'avenir moo leen doon may seen émission.